Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulina al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baadu, mbokk jullit yi, ñi ngi sant suñ borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci suñ yenent Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ak gannaaw loolu, mbokk jullit yi, ci jotaay bi weesu ñëwoon nañ di wax ci xam kan mooy Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala, xam lan moo ñi war suñu digganteeg suñ boroom. Ni waxoon ne loolu mooy li gën a yey ci lu doomu aadama di xam ci kaw suuf, mooy doomu aadama bi xam boroomam bi nga xam ne moo ko fi indi, mu xam li ko war ci digganteem ak boroomam. Loolu mooy li gën a yey ci loo xam ne doomu aadama ngi koy xam tey ci kaw suuf. Bu loolu jàllee, doomu aadama bi xam diine ji nga xam ne moom lay jaamoo Yàlla, diine ji nga xam ne moom lay jaamoo Yàlla mooy ban diine, ak lan la lislaam bëgg, ak lan la lislaam bañ. Mbokk jullit ñi, kenn ku ci nekk am na ak cant gu mu ameel waajuram goo xam ne bu ko doon fay ba mu juddoo ba keroog muy génn àdduna, munta matale googu cant. Kenn ku ci nekk ci ñun ba mu juddoo fekk ay waajuram doon ay jullit, loolu xéewal la bu ko Yàlla defal jaarale ko ci ay waajuram. Ñaataa juddu fekk seen waajur nekk ay chrétien, ñii seen waajur nekk ay juif. Yow nga juddu fekk say ñaari waajur nekk jullit, loolu xéewal la boo xam ne war nga koo sante suñ borom subhanahu wa taala, waaye tamit war nga koo sante tamit say ñaari waajur yooyu nga xam ne ci ñoom la ko suñ borom jaarale. Waaye nag loolu de li muy neex neex, li muy am solo lépp, boo yéexee tuuti rek dina yàq say jaamu Yàlla te doo ko yëg. Ndax day mujj mbir yépp day doon aada. Yow mi juddoo ci biir lislaam, day mujj lépp soppi ko ay aada. Bu la laajoon la moo tax nga gëm Yàlla, yenn saa doo ko mën a tontu. Damaa judd rek fekk waa dëkk bi di julli, may julli. Damaa gis waa dëkk bi di woor weeru koor, ma koy woor. Damaa gis waa dëkk bi ne Yàlla la ñuy jaamu, may jaamu Yàlla. La moo tax da ngaa judd ci biir lislaam, juddu fekk waa dëkk bi nekk ci loolu nga nekk ci. Boo yéexee tuuti, daanaka mbir yépp da nga koy def rek, ndaxte lii laa fekk waa dëkk bi, lii laa fekk nit ñi nekk ci. Loolu di wuuteeg nit ki nga xam ne dafa juddu woon ci ay yeneeni mbir, dem ba jëmmi jamono mu gis lislaam mu dugg ci. Kooku ni muy gëmee mbir mi ak ni muy xamee lenn lu nekk liñ ko ci sant day wuuteeg yow mi judd ci lislaam, ndaxte da ngaa ñëw fekk nit ñi di def benn mbir rek, yow nga topp ci loolu noonu di ko def. Xamoo nit ñi li ñuy def fu ñu ko teg, xamoo li lislaam bëgg ci yow, xamoo li lislaam bañ ci yow, mais da ngaa ñëw rek am loo fekk waa dëkk bi di ko def nga nekk ci. Loolu nag boo yéexee day yàq say jaamu Yàlla, ndax lu waa dëkk bi def rek ngay def, ñi nga dëkkal luñ def rek moom ngay def, waaye du Yàlla moo la tax di def. Mbir mu mën a doon doo ca laaj nan la ko yonente bi alayhi salaatu salaam daan defee, mais da ngay xool rek ñi ngi fi fekk nuñ koy defee. Moo tax doomu aadama bi war nay xool bu baax a baax ay jaamu yàllaam, lenn lu ci nekk muy toog di wéet boppam di laaj kan moo ko tax di jaamu Yàlla, muy xool ndax ay jaamu yàllaam mi ngi dëppoo na ko yonente bi alayhi salaatu salaam daan defee. Bu boobaa ci loolu lay jëlee engagement boppam, ci loolu lay wéralee ay jaamu yàllaam, te googu jaamu Yàlla mooy jaamu Yàlla gi Yàlla digga ak fay. Mbokk jullit mi, buñ la laajoon islam bi ngay ne moom ngay dund mooy lan, islam mooy lan? Ñu baree bari ñoo xam ne ay jullit leen, koo ci laaj ne ko islam mooy lan, mën na laa bañ a tontu léegi-léegi. Li koy waral mooy dafa cee juddu noonu rek, xamu ko. Islam mooy lan? Islam bu la laajoon mooy lan, ci tontu bu gàtt, neel islam de ak ay gëm-gëm la yoo xam ne dafay nekk ci xol. Dafa am ay mbir yoo xam ne dañ la koo gëmloo mu war a nekk sa xol. Ndax ci loolu ci layam? Déedéet. Bu noppee ay wax la yoo xam ne làmmiñ ba daf koo war di wax, ndax ca layam? Déedéet. Ay jëf la it yoo xam ne tamit cër ya da koo war a jëf.
Kon lislaam ñett yii ni mën nga koo tekkee lislaam. Ab pas-pas la boo xam ne xol ba da koy gëm, làmmiñ ba di ko wax, cër ya tamit di ko jëfe. Dafa am yu la lislaam sant ne la yii kat da nga ko war a gëm, am yuñ la sant ne la yii kat da ngaa war di ko wax ci sa làmmiñ, am yuñ la sant ne la yii kat da ngaa war di ko jëf, nit ñi di ko gis, da ngaa war di ko jëf. Kon ñett yii yépp dafa war a daje ci ki nga xam ne dafa woote woo ak njullit, ki nga xam ne dafa woote woo ne ab jullit la. Am na yuñ ko fasloo ci xolam, am na yuñ ko waxloo ci làmminam, am na yuñ ko jëfloo ci ay cëram. Ñett yi yépp nag mooy daje mu koy jëfe, mu soog a mën a tudd jullit. Mbokk jullit ñi, lislaam séddalikoo na ñaari xaaj: mbir yoo xam ne ci xol ba lay ne ak mbir yoo xam ne ci cër ya lay nekk. Buñ la laajoon yi nga xam ne moo war a nekk ci xol, nga xam ne képp koo xam ne dafay woote woo ne ab jullit la, loola la war a gëm, buñ xaroon xolam loola lañ fay fekk. Yooyu noonu juróom benn la. Bi ci njëkk mooy mu gëm amuk Yàlla, mu gëm ne Yàlla ku am la, gëm ne Yàlla li fi am lépp mooy ki ko amal. Yàlla mooy ki wàccee taw bi, Yàlla mooy ki génnee jant bi, Yàlla mooy ki fi dij garab yeeg, Yàlla mooy ki téye asamaan si, Yàlla mooy borom suuf si, Yàlla moo amal nit ñi, mboolem lu am ci biir àdduna bi suñ borom mooy ki ko amal. Loolu noonu nit ki da koo war a gëm pour wax ji mu wax ne ab jullit la mën a wér, force mu gëm loolu. Beneen bi mooy mu gëm ne Yàlla am na ay jaam, ay malaayika. Yàlla am na ay malaayika yoo xam ne moom moo leen moom, lu mu leen digal rek la ñuy def, malaaka yoo xam ne duñ ko moy mukk. Nga gëm ne ñooñu noonu ay mbindeef lañ yu am, même bu dee mosoo leen a gis. Bu ñetteel ba ci yi nga xam ne da nga koy gëm pour sa lislaam mën a wér, nga gëm ne Yàlla suñ borom dafa wàccee ay téere jox ko ay yonent ni ñëw di jàngale la nekk ci téere yooyu noonu. Nga gëm ne même bu dee ba Yàlla di yónni Moussa fekku la fi, mais war ngaa gëm ne Yàlla am na téere bu mu wàcce woon ci Moussa. Ba mu doon yónni Isa fekku la fi, waaye ndegam Alxuraan wax na la loolu noonu da nga koy gëm. Nga gëm ne Yàlla wàccee na ay téere jox ko ay ndaw, ndaw yooyu noonu jàngale loolu. Waaye tamit nga gëm ne Yàlla yónni na ay yonent, ay yonent mbooleem koo xam ne Alxuraan nee na la Yàlla yónni na ko, nga gëm ci sa xol ne Yàlla yónni na ko, même bu dee mosoo koo gis, même bu dee mosoo koo dégg. Beneen ba ci yi nga xam ne tamit dafay tax sa lislaam mën a wér mooy nga gëm ne Yàlla mi ngi préparé nit ñi benn bis boo xam ne mooy bis bi mujj, nga xam ne ci la Yàlla di dajale mboolem lu mas a bind, kenn ku nekk mu àtte la ak sa morom. Bis boobu noonu da nga koo war a gëm comme ni ko Yàlla waxe. Saa boo ci sikk sàkk wala nga yaakaar ne benn la bu nit ñi di wax wala bu ñuy naxaatee nit ñi pour bëgg nit ñi mën a dal, bu dee noona nga mel, xamal ne wax ji nga wax ne jullit nga wéragul. Pour mu wér force da ngay gëm ne am na bis bu Yàlla dencal doomu aadama yi boo xam ne ci lay àtte jaamam yi. Bokk na ci nit ki war a gëm pour lislaamam mën a wér mooy mu gëm mboolem loo xam ne mi ngi am ci ay ndogal, moo xam ndogal la bu neex wala bu naqari, lépp lu ko dal ci ab ndogal mu gëm ne lii ci Yàlla la jóge. Bu neexee Yàlla suñ borom mooy ki neexal, bu amee lu naqari lu la dal xamal ne amoo kenn ku la ko mën a teggil ku dul Yàlla. Juróom benn yii ay mbir la yoo xam ne pour wax ji nga wax ne jullit nga mën a wér, doomu aadama bi da ko war a gëm ci xolam, buñ xaroon xolam loola lañ fay fekk. Mu amaa nit ay yeneen mbir yoo xam ne dafa war a feeñ ci moom nag ni koy gis. Yi ma tudd léegi mooy yi nga xam ne ci xol ba lay nekk, waaye yii firndeel na gëm na loolu ay yeneen la yoo xam ne dafa war a feeñ nag ci, daa war a feeñ ci ay cëram. Bi njëkk mooy muy seede ne Yàlla rek mooy ki yeyoo jaamu ci dëgg. Yonent bi alayhi salaatu salaam ndaw bi Yàlla la, Yàlla moo ko yónni, lu mu wax noona la, lu mu tere dañ koo war a bàyyi. Loolu doomu aadama bi da koo war di seede di ko wax, waaye tamit la baat ya làmboo, la baat ya laaj, loolu it mu daal koy matal. Ñaareel ba ci yi firndeel na kii ab jullit la, nga xam nit ki munta nekk jullit te loolu du ko indi, mooy taxawal julli. Julli dafa bokk ci base yi nga xam ne moo téye lislaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin. Yonent bi dafa wax ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. Bi ci njëkk mooy nga seede ne moom Yàlla moom rek mooy ki yeyoo jaamu, nga seede ne alayhi salaatu wasalaam Yàllaa ko yónni. Bu ñetteel ba wala bu ñaareel ba ngay taxawal julli. Taxawal julli munta ñàkk ci biir diine ji. Moo tax alayhi salaatu salaam doon wax naan suñu diggante gi yéefar yi mooy julli. Mu ne li nga xam ne moo dox diggante jullit ak ku dul jullit mooy julli. Moo tax mu ne képp ku bàyyi julli weddi nga Yàlla. Julli mooy li nga xam ne moo séparé diggante jullit ak ku dul julli. Moo tax naan jullit julli. Li nga xam ne moo séparé diggante yéefar ak jullit mooy julli.
Yonent bi alayhi salaatu salaam ne képp ku ko bàyyi wedd na Yàlla. Kon wax ji nga wax ne jullit nga bokk na ci li koy wéral mooy force bu ñu noddee da ngaa war a dem, bu ñu noddee da ngaa war a dem julli ci. Ñetteel ba yi nga xam ne day firndeel ne wax ji nga wax ne jullit nga dëgg la mooy di joxe azak. Di joxe azak saa boo amee li nga xam ne moom lañ wax ne képp ku ko am da ngaa war a joxe azaka. Boo amee lu mel noonu da ngay joxe azaka, nga jox ko nag ñi la ko Yàlla jox loo. Yàlla da ko leeral biir Alxuraan, dafa wax ñan leen war a jox azaka. Nekkul yaay xool ku la neex wala ñay sa xarit nga jox leen ko. Yàlla dafa leeral ci biir Alxuraan ñi ñu war a jox azaka. Loolu noonu mbir la boo xam ne boo ko deful, wax ji nga wax ne jullit nga, loolu kat des na. Ka ñetteel ba ci yi nga xam ne mooy wéral sag njullit mooy ngay woor weeru koor. Weeru koor Yàlla suñ borom moo ko farataal ci ay jaamam. Nga wax ne jullit nga, loolu rek doyul. Lii firndeel ne jullit nga mooy da ngaa war di woor weeru koor. Képp ku la ko teggil, xam ne xamal ne teg na la ci yoon woo xam ne boo ko wàccul dem safar. Képp ku la ko teggil, teg na la ci yoon woo xam ne boo ko wàccul dem safar. Weeru koor da nga koo war a woor, da nga koo war a woor, ba fa bokk ci lii firndeel ne kii ab jullit la. Beneen ba yi firndeel ne kii ab jullit la mooy muy aj, muy aji màkk ci képp koo xam ne mën na ko, koo xam ne mën naa aji néegub Yàlla ba mu daal dem aji. Loolu firnde la buy wane na kat kii nii ab jullit la. Mbokk jullit ñi, bu la laajoon diine ji nga xam ne moom lañ nekk nu mu tudd, diine ji Yàlla mi ngi ko tuddee al islam. Beneen tur boo jël, Yàlla tuddeewu ko tur boobu. Yàlla tur bi nga xam ne moom la bëgg jullit bi tuddee ko boppam mooy islaam. Wa raditu lakumul islaama diina. Boobu tur mooy tur bi Yàlla tànn. Yàlla suñ boroom xibaar ñu ci biir Alxuraan ne mboolem ñi fi mos a aw, moo xam Ibrahim, moo xam Muusa, moo xam Isa, moo xam Suleymaan, yenent yi fi mos a aw yépp tur boobu noonu lañ tuddoon. Kon jullit ñi ay muslimun lañ tudd. Boobu tur mooy tur bi leen Yàlla tànnal. Beneen tur bu fi waaye indi rek, xamal ne day jaxase, xamal ne tur woowu noonu day indi juyoo, day indi ŋaayoo. Waaye tur wi nga xam ne moom la Yàlla tànnal jullit ñi mooy islaam. Bu la laajoon lislaam moomu ay ndigalam ak ay tereem fan lay jóge, ndax kenn ku ci nekk day xalaat di joxe ay ndigal wala kenn ku ci nekk day xalaat di joxe ay tere? Déedéet, lislaam diine la joo xam ne ay ndigalam ak ay tereem mi ngi jóge ci Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Yàlla rek mooy ki am sañ-sañu joxe ndigal ci biir diine ji. Moo tax mu ne qul atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla ak yonentam. Yàlla ndigalam yi mi ngi koy jaarale ci alayhi salaatu wasalaam. Kenn amul droit di joxe benn ndigal ci biir diine ji, maanaam ñëpp ci bokk yam, ñëpp ko bokk. Diine ji ay ndigalam ak ay tereem mi ngi jóge ci Yàlla. Ndigal yooya la ñuy def, yooyu tere la ñuy bàyyi. Saa boo amee faneen fooy jëlee ndigal, faneen foo xam ne fa ngay jëlee tere, xamal ne askanool faneen furul lislaam. Lislaam benn source la am, fenn la am foo xam ne ay ndigalam ak ay tereem fa lay jóge, mooy Alxuraan ak sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndigal yi am ci biir lislaam yépp fii lay jóge, amul faneen fu muy jóge. Lii nag bu ko doomu aadama bi xamee, warta juyoo mbokk jullitam, ndax bu dee ñoo bokk fu ñuy jële diine wala ñoo juyoo. Juyoo saa bu amee rek am na keneen kuy jële faneen, am na keneen fuy jële faneen, te loolu amul ci biir lislaam. Biir lislaam fenn lañ fay jële diine, mooy jàngaleem Alxuraan ak sunna. Foofu la diine yi di jóge. Yàlla moo am sañ-sañu joxe ndigal, te Yàlla ay ndigalam ci Yonent bi alayhi salaatu salaam la koy jaarale, mais jaarul ci ay gént ak jaarul ci ay xalaat. Mbokkum jullit mi, buñ la laajoon ne la lislaam ci ban tomb lay waxtaane, lislaam de tomb yi muy waxtaane lépp loo xam ne rek dafa laal dundub doomu aadama, lislaam leeral na ko. Waaye tomb bi nga xam ne mooy lu matale, nga xam ne daanaka ci lay wax, moo ëmb lépp lislaam, loolu mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla mooy tomb bi lislaam ñëw di ko leeral. Xamal ne buñ la laajoon lislaam moom lu ko tax a jug, xamal ne mooy fexe ba nit ñi wéetal Yàlla, fexe ba nit ñi seen jaamu Yàlla yi ñuy def duñ ko booleeg Yàlla ak kenn. Seen julli yi ak seen woor yi ak seen rend yi lépp Yàlla lañ koy defal te duñ ko booleeg kenn. Loolu mooy tomb waxtaan bi nga xam ne moo tax a jug lislaam. Yàlla bu la laajoon la moo tax mu yónni ay yenent, wàccee ay téere, bind doomu aadama yi teg leen fi, waxal ne li tax Yàlla def loolu noonu lépp mooy nit ñi wéetal ko, seeni jaamu Yàlla ni koy defal moom rek te duñ ko boole kenn. Loolu mooy tomb waxtaan bi gën a mag bi nga xam ne moom la lislaam di waxtaane. Mbokkum jullit mi, buñ la laajoon ne la diine lislaam kan mooy roykaay bi nga xam ne moo nekk ci kanam, Kan mooy ki nga xam ne moom la ñuy xool pour di mën di jaamu Yàlla? Xamal ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla kenn la fi yónni, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy roykaay bi nga xam ne képp ku bëgg a xam dara ci diine moom ngay xool. Keneen koo xalaat rek yaa ngi indi juyoo. Yàlla kenn la royloo doomu aadama yi, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom la royloo waa France, moom la royloo waa Amérique, moom la royloo waa Makka, moom la royloo waa Sénégal. Kenn la leen royloo, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saa boo jëlee keneen di ko roy rek, xamal ne ñi yàq diine ji ci nga bokk, xamal ne yaa ngi indi juyoo. Wa illaa ñëpp buñ bokkee kenn ku ñu roy, juyoo du am. Alayhi salaatu wasalaam mooy ki Yàlla cité ne kii ngeen war a roy: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Benn roykaay la doomu aadama yi am bu dee bëgg nañ seen lislaam mën a wér, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keneen koo jëlaat di ko roy rek, xamal ne kat askanool faneen foo xam ne bokkut ak lislaam. Wa illaa lislaam benn roykaay lañ am seen kanam, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokkum jullit ni, buñ la laajoon ne la diine li lislaam ji ñan ñoo ci gën, ñan ñoo gën, xamal ne diine lislaam ji Yàlla daf koo programme boo xam ne ñépp a yem. Amuñ ku ne kii moo gën kii. Imam ba taxaw ci kaw minbar ba di xutba taxul ne moo gën ñami jàkkaar lool, ñam jàkkaar lool tekkiwul ne ñoo ko gën. Ki nga xam ne dafa jël ndombal tànk ci diine tegtalewul ne moo gën ñam jiiti. L'islam diine la joo xam ne ñépp a ci bokk yam. Nit fa muy gën a nit ci biir diine l'islam mooy kan moo gën a ragal Yàlla. Yàlla dafa wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd ci nit ñi, ki gën ci nit ñi mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Ki ci gën a ragal Yàlla nag nekkul lu ñuy xamee ci àdduna, kenn du ko xamee ci àdduna, yowmal xiyaama lañ koy xam. Kon kenn mënut a dogg daal ne diw maa ko gën. Li may wax nii nag mooy diine lislaam. Maa ngi ci biir diine lislaam. Bu dee lislaam bi ñuy woote woo laa ne kenn mënut a wax daal ne diw maa ko gën. Yàlla dafa programme doomu aadama yi ñoo xam ne ñoom ñépp a yem. Lay tax nga gën nit ragal Yàlla la, te ragal Yàlla duñ ko xamee ci àdduna, bu yowmal qiyaama lañ koy xamee, bu Yàlla di atte jaamam yi. Amul kenn ko jàpp ne moo gën keneen. Ñun ñëpp a yem, ñun ñëpp ñoo bokk ay ndigal yu ñu Yàlla digal, ñun ñëpp ñoo bokk ay tere yu ñu Yàlla tere. Amul ñenn ñu am jagle, ay ñeneen ñi amuñ jagle. Mbokkum jullit ni, buñ la laajoon ne la diine ji naka la ñuy def ba jël ci ndombal tànk, ku ci bëgg a doon kilifa nooy def, ku ci bëgg a doon imaam nooy def, xamal ne da ngay def ba doon imaam ci biir diine ji ñetti mbir la. Bi ci njëkk mooy fexeel ba nekk muñkat boo xam ne mbooleem li Yàlla tere di nga ko muñ. Fexeel ba doon ku jàng ba am xam-xam. Ñetteel ba, fexe ba sellal ba say jaamu Yàlla, Yàlla rek kay tax. Képp ku matale ñett yi, ku mën a doon kilifa nga ci diine ji, ku mën a jiite jullit nga ñi, mën ngaa jiite jullit ñi, mën ngaa yor ay ndombal tànk ci biir diine ji. Amul koo xam ne dana naan kii rek moo war a jiite, kee lu mu jàng-jàng moom warta jiite. Loolu amul ci biir diine ji. Biir diine ji ñépp a mën a jiite. Ñett yii nii képp ku ko matal rek yow mën ngaa jiite. Amul benn famille boo xam ne dañ naan ñii ñoo war a jiite, ñii ay taalibe la ñuy doon ba keroog ñuy faat. Loolu amul. Biir diine lislaam yi ñépp a mën a jiite, ñépp a mën a jiite. Yàlla ci biir alxuraan dafa tagg ñi nga xam ne dañuy ñaan pour doon ay imam, ne wajaalna lil muttaqina imama. Suñ borom tagg na ñi nga xam ne dañuy ñaan doon ay imam. Moo tax njuumte la nit di wax naan Yàlla nañu Yàlla rey ci taalibe bi. Déedéet, da ngaa war a doonub sëriñ. Kenn gënu la, boo góorgóorloo sellal nga jàng mën ngaa doonub sëriñ. Wajaalna lil muttaqina imama. Ñépp mën a doon sëriñ ci biir diine ji. Amul benn équipe bu ko jagoo ñeneen ñi di dooni taalibe. Déedéet. Moo tax da ngaa war di ñaan Yàlla bu ëllëgee bu yowmal qiyaama mu boole la ci gaa yi ramb. Bul boole sa bopp ci gaa yi ñuy ramb. Déedéet, da ngaa war a ñaan mu boole la ci ñiy ramb yow. Bu ëllëgee buñ dajale nit ñi woo la ba nga ñëw ne la kaay nga ramb, pas yow nga toog di xaar ku la ramb. Ndaxte diina ji dafa nekk diina joo xam ne ñépp a ci bokk yem. Dafa am ay mbir yoo xam ne képp ku ko matale rek mën ngaa doon njiit ci biir diina ji. Boo ko matalewul doo ko doon. Amul ñenn ñoo xam ne ñoo koy doon, am ñee xam ne ñoom luñ góorgóorlu góorgóorlu ñoom duñ doon ay njiit. Loolu amul ci biir lislaam. Biir diine lislaam ñépp ci bokk yem. Sellalal say jaamu Yàlla, Yàlla tax nga góorgóorlu am xam-xam, fexe muñ tere yi nga xam ne moom la Yàlla di tere. Bu ko defee ku mën a jiite nga yow, yow ku mën a jël ay ndombal tànk nga ci biir diine ji. Boo amul ñett yi nii, loo doon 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 kilifa wala nga jege doomu kilifa, loolu noonu mënoo doon njiit ci biir diine ji. Mbokkum jullit mi, buñ la laajoon ne la diine yi lislaam ji ku ci bëgg a faatuwaale nooy def, diine lislaam il faut ni bàyyi xel ne mbir la moo xam ne nit mën na koo tàmbalee, waaye nag mën na koo bañ a mujjee. Nit mën naa doon jullit ba ay fanam yu mujj ci àdduna dese ko mu tubbi doonu bi yéefar.
Nit mën naa doonub yéefar ba ay fanam yi mujj ci àdduna dese ko mu doonub jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos a waat benn bis, waat waat bu diis, mu ne giñ naa ci ki nga xam ne amul benn buur ba yooyoo jaamu ci dëgg ku dul moom. Nit dana jëf jëfi waa aljana, nit dana def ay jëfi waa aljana, di def lu baax ba digganteem ak aljana tuutee ko dese, mu def ay jëfi waa safara, Yàlla suñu borom dugal ko safara. Mu ne giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, nit dina def ay jëfi waa safara ba digganteem ak safara tuutee ko dese, mu jëf ay jëfi waa aljana, Yàlla suñu borom daa ko dugal aljana. Kenn mënta dogg daan ne man aljana laa jëm. Kenn tamit du gaaw a rëbb nit daan ne kee safara la jëm. Kenn du gaaw a rëbb nit daan ne kii ci waa safara la, amul. Kenn du ko def. Kenn tamit du mën a dogg daan ne man ci waa aljana la bokk. Ay nit ànd nañoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak moom ci xeex yi, ànd ak moom fu ñu mën a dem, te teewul ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam faatoo ni tubbi dooni yéefar, faatu dem safara. Kenn mënta dogg daan ne man ci équipe bii laa bokk wala ci équipe bee laa bokk. Moo tax ay yonent dañ daan toog di ñaan Yàlla naan Yàlla yow Yàlla, Yàlla ñu saxal ba bis bu ñuy faatu nañ indaale lislaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na xolu doomu aadama yi ci diggante ñaari baaraam ci baaraam yi Yàlla la nekk. Yàlla moo koy wëlbati ko nu mu ko neexee. Yàlla mooy wëlbati xolu doomu aadama yi nu mu ko neexee. Bari waa na xol bu am ngëm, xol bu bëgg Alxuraan, Yàlla wëlbati ko mu mujj nekk koo xam ne lu bon rek lay def. Bari waa na xol bu dëgër, xol bu taq di pëkki bàkkaar, suñ borom wëlbati ko mu nekk koo xam ne lu baax rek lay def. Diine lislaam ji kenn mënu cee dogg daal ne man ci waa aljana laa bokk wala diw sàngam ci waa safara la bokk. Moo tax yonent ya ak ñu baax ña fu ñu toll dañ daan ñaan Yàlla sax ci biir diine ji ba buñ koy wuy ji mu fekk leen ci lislaam. Suñ borom ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngal la waay lu mu yàgg-yàgg fexe leen ba bis bi ngeen di wuy si mu fekk leen ci biir lislaam. Am mbokkum jullit mi, diine lislaam ji buñ la laajoon ndax ki nga xam ne mooy jàngale diine, ndax yow mi ñëw di jàng si da ngaa war a fay, amul lool. Diine ji benn équipe da koo moomul, benn famille da koo moomul, Yàlla mooy ki moom diine ji. Yow mi xam dara ci diine ji da nga koo war a jàngal nit ñi force, ndaxte moomoo ko. Yow mi ñuy jàngal da ngaa war a jàng si, da ngaa war a jàng si, ndaxte li ngay jàng si nekkul ki la koy jàngal moo ko moom, yéen a ci bokk yem. Nit ñëw na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man de bu ma jullee julli farata yi, woor weeru koor yi ma Alxuraan digal ne ma kat yii dafa dagan ma nekk ci, yi ma tere ne ma kat yii dafa araam ma bàyyi ko, loolu rek nag ci laa yem, ndax danaa dugg aljana? Mu ne ko waaw. Yow miy jàngale diine amoo droit fayiku ne kat ni nga ma kat maa la jàngal, bu ma waree bay lu tool da ngay ñëw, bu ma santaane da ngay ñëw, déedéet, amoo droit bi, dañ laa jàngale loo diine moomoo ko. Nit ki ngay jàngal nekkul da nga koy forcer ne ko kat dee ma jox nangam wala dee fi ñëw na, déedéet. Jamono bi nga ko jàngale diine leer na, aywa, bu leen dajawaat ba keroog yowmal qiyaam, ndaxte moomoo diine ji, da ngaa war a jàngale te yem ci. Diine lislaam ji kenn du ci laaj ak fay wala kenn du ci laaj dara. Nit ki dafa war a ñëw nga jàngal ko, ndaxte li nga ko jàngal moomoo ko. Buñ paree jeex na, mën na laa bañ a gisaat ba keroog yowmal qiyaam. Yàlla mi la jàngale lu diine ji, Yàlla moomu noonu moo la war a fay, mais nekkul nit ñi ngay jàngal ñoom ngay sant ne leen nañuy ñëw wala ni nga am lenn lu ñuy joxe, ndaxte moomoo diine ji. Mbokkum jullit mi, ni xam ne bokk na ci laaj yi nga xam ne malaaka yi danañ ko laaj doomu aadama bi bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeelam, mooy ban diine nga daan jaamoo Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nit ki bu faatoo ba ay mbokkam ñëw gas ba mu xóot ni dugal ko ci biir bàmmeelam, nee na bu ñu wëlbatikoo di dem dafay dégg tànk ña ko fa dencoon, mu daal di tàmbalee yëngatu, ay malaaka fekk ko fa, ñaari malaaka daa koy dij. Première laaj ba nga koy laaj mooy kan moo nekkoon sa borom bi nga daan jaamu. Foofu nag xamoon Yàlla taxul nga tontu ko. Lay tax nga tontu ko mooy nga nekkoon ci ndigal yi la Yàlla daan digal. Lay tax nga tontu ko mooy nga bàyyi woon tere yi la Yàlla daan tere. Ñaareelu laaj bi mooy ban diine nga daan jaamoo Yàlla. Loo fa wax lu bokkut ak lislaam juum nga. Loo fa wax lu bokkut ak ci lislaam laa nekkoon juum nga. Luy sa diine leen lay laaj. Loo fa tontu lu bokkut ak lislaam ci laa nekkoon rek juum nga. Question bu mel nii bu doomu aadama bi xamee ne am na laaj bu koy xaar ci biir bàmmeelam te faw rek dana wuy ji. Loo yàgg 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 ci àdduna faw rek am na bis bu lay xaar boo xam ne di nga wuy ji sa borom ni dij la di la laaj naan la ban diine nga nekkoon. Bu doomu aadama bi xamee ne am na laaj bu mel nii bu koy xaar ci biir bàmmeelam, dina jéem a gëstu lislaam, jàng ko, xam yi ko lislaam digal, Xam yi ko lislaam tere, xàmmee li lislaam di bëgg, xàmmee yi lislaam di bañ, xàmmee njaxas yi nga xam ne dañ ko dugal ci lislaam te bokku ci, xàmmee lislaam piir bi fi yonente bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon. Bokk jullit ñi, suñ borom daf ñoo xibaar ci alxuraan, mu ne bu yowmal qiyaama, bu Yàlla di atte jaamam yi, nga xam ne teg na safara mu teg, suñ borom teg aljana, suñ borom nee na keroog lu fa nit indi lu bokkut ak diine lislaam, nee na fayu la. Wa man yabtaxi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Gis nga suñ borom aljanaam gii, boo ko déggee mu koy diggee naan aljana am na nangam, aljana am na nangam, suñ borom nee na ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne diine lislaam ci lañ ne. Diine lislaam nag pas ni ko nit ñi di waxee, diine lislaam bi wér bi alxuraan di wax, mu ne ñooñu la dig fay. Bu ëllëgee, bu yomal xiyaama, beneen tur boo fa mën a indi bu bokkut ak ci lislaam laa nekkoon, suñ borom nee na ñi perte ci nga bokk. Suñ borom nee na ñi perte ci nga bokk. Doomu aadama bi bu xamee lii, dina jéem a gëstu lislaam bi nga xam ne moom la Yàlla suñ borom subhanahu wa taala wàccee woon ci ab yonentam, mu bañ a yem rek ci li ñuy wax ci mbedd mi, mu bañ a yem rek ci lim fekk ci dëkk bi, mu bañ a yem rek ci li nga xam ne moo siiw, mais mu dem jàngi, gëstu, xam lislaam lim bëgg ci moom ak lim bañ ci moom. Bu Yàlla dogalaatee, incha Allah, ni amaat beneen taxawaay, dinañ lim yi nga xam ne dafay yàq lislaam, yi nga xam ne dafay yàq lislaam, nga xam ne nit ki dafa war a xam yi yàq lislaamam, nga xam ne bu lislaamam naree yàqu mu xam ko. Comme ni nga xamee ne boo jàppoo, xam nga ne am na nangam ak nangam yoo xam ne kat bu la gaaree ci biir jàpp bi, yow sa jàpp yàqu na, da ngay delluwaat dem jàppiwaat. Noonu la amee ay mbir yoo xam ne dafay yàq lislaam, dafay toj lislaam. Saa boo ci defee benn, sa lislaam yàqu na, nekkatoo ab jullit. Yooyu noonu doomu aadama bi da koo war a xam. Bu Yàlla dogalaatee nii amaat beneen taxawaay, dinañ lim yi nga xam ne dafay yàq lislaam. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walafafa walghina. Allahuma la tada lana danban illa gafartah, wala hamman illa farajtah, wala daynan illa qadaytah, wala maridan illa shafaytah, wala mubtalan illa aafaytah, wala asiran illa yassartah, wala faqiran illa aghnaytah, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axirati illa antana ala qadaiha birahmatika ya arhama arrahimin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبي هايم.